Travail, chers collaborateurs des ministres, chers collègues, asalaamaaleykum. Monsieur le ministre, monsieur les ministres, maa ngi leen di féliciter bu baax ci confiance bi président am ci yéen ba tax mu joxaat leen ministère yi ngeen yoroon. Ñu ngi leen di ñaan te Yàlla may leen ndam bu raw bi ngeen ci amoon. Di leen féliciter, monsieur le ministre, ma lay féliciter bu baax ci taxawaay bi ngeen amoon ci Covid bi. Mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne xam nañ ne yombul, mais matal ngeen ko tey ba Sénégal, macha Allah, bu jëlee deuxième place, loolu ñëpp ko war a rafetlu, yow ak ñi nga àndal ci liggéey bi. Mais aussi di leen gërëm, di gërëm président bu baax ci taxawaay aussi bi mu am ak yërmande bu mu am ci askan bi ci Covid bi. Mu nekk at bu metti laal foog naa àdduna bi yëpp, mais tey gis nañ aussi taxawaay bi président am ba secteur yi nga xam ne daf leen impacté tey tax jàppale bi mu leen jàppale. Ñi ngi 69 milliards yi nga xamante ni def na ko ci aide alimentaire bi, mu nekk lu am solo aussi ci askan bi, loolu ñu koy rafetlu. Mais ni ngeen jàppale transport, jàppale tourisme, mais jàppale secteur yépp. Di leen gërëm bu baax a baax, monsieur le ministre. Munuñ ñàkk sant aussi douane, parce que malgré Covid bi, mais gis nañ ne ñu ngi continuer aussi di def ay résultats yu baax. Monsieur le ministre, man nag dinaa voter sa budget bi parce que dama jógee ci département bu Koungheul. Président defal ñu fekk ñu fekkoon ñu fu metti, mais indil ñu ay programme yu am solo. Kon dinañ ko voter pour mu mun a yeggali programme yooyu nga xam ne commencé na ko. Dinañ ko voter, monsieur le ministre, parce que dama nekk baykat di bay. Président fekkoon fi mbappat bu metti, tey kilo gerte dañ ko daan wanteer ci luuma yi, mu ñëw indi kilo gerte 210, ñu ne déeta waaye mu ne da koy def 250. Kon ñun dañoo gis suñu bopp ci président, moo tax dineen voter budget bi. Monsieur le ministre, ñu gis ne tey am na ñoo xamante ni foog naa fàtte xajul ci diggante bi. Monsieur le ministre, président mënoon na louer jet privé di def comme ñi fi nekkoon nuñ ko doon defee, mais gis nañ fi tey monument de la Renaissance, plus de 15 milliards yoo xamante ni tey dañ ko pasar pasaree. Mais tey plan Tàkkal, ñaata milliards lañ ci def? 485 milliards animu. Mais président tey dafa déclaré Air Sénégal muy dox ci jaww ji, loolu ñu soxla woon ko trop. Kon ñun dinañ leen jàppale. Tey nag nit ñi bu ñu nekkee di wax, mais tey Fesman bi nga xam ne 48 milliards la woon, loolu lan la jural Sénégalais yi? Mais président dafa indi ay programme yu am solo, indi PUDC, indi PSE, indi bourse de sécurité familiale. Ñun loolu lañ doon xaar ci président. Tey ma département bi ma dëkk, courant am na dëkk yoo xam ne mosuñoo rêvé ne dañuy am courant, mais tey comme ni ma koy waxee, am na gétt yoo xam ne am na courant. Kon ñun dañ koy gunge ci programme boobu mu mun a yeggali programme yooyu nga xam ne commencé na ko ci Sénégal. Ñun daal ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, dinañ leen accompagner, mais lu leen fi ni wax aussi ñun dinañ ko tontu, mais dañ koy tontu ak argument. Du ñu xuloo, du ñu xeex, parce que xam nañ lu ñu indi assemblée, donte ay ndaw lañ, mais xam nañ li ñuy indi assemblée. C'est vrai, xale yi ñu ngi jël mbëkk gaal gi di mbëkk, man tukkikat laa, mais tey am na yoo xamante ni man du ma leen ko digal en tant que jeune parlementaire buy wax ak ñoom, parce que tey am na ay projets yu am solo yoo xamante ni président indi na ko pour jeunes yi, mais lu ci mel ni DER, nañu wut ay financement. FONGIP mu ngi fi, FONSIS yëpp, bu ñu wutee ay financement yoo xam ne yu normal la, dinañ leen mën a financer, ñi mën a gunge président de la République bañ am ndam bi nga xam ne bëgg nañ. Merci.
Je vous remercie. La parole est à notre collègue Sadio Diakhaté,